Waaw, ñu ñëwal leen rek ci secret Waduudu bi nga xam ne moom moo gën a gaaw ci jubóole ay nit, muy jëkkër ak jabar, muy jabar ak jëkkër ñu dëngoo, wala sa jëkkër dem nga bëgg mu ñëwaat, ci Waduudu moo gën a gaaw. Boo bindee 60 nga koy bind, yaa Waduudu, yaa Badooxu, yaa Haadi, 60, benn bu nekk 20 la, 20 la jàpp. Boo ko boolee dafa lay jox 60. 60 nag ñëpp xam nañ ko ñun sëriñ si. Léegi boo xoolee xaatim bi 20 la, léegi Waduudu ci digg bi. Léegi bu dee góor gi moom moo dem, wala góor gi moo bëgg a jubóog soxnaam, moom góor gi fii lay dugg, soxna si dugg fii. Toujours soxna, bu dee soxna si moo bëgg a jubóo, soxna si mooy jiitu. Mu pare nag téere boobu daf koy lem, bu ko lemee ngeganaayoo ko 3 fan, def ko téere takk, fu mu mën a ne dootul am jàmm ci yow. Waaye nag boo bëggee saa bu la gisee dootul am jàmm, bayra bi danga koy bind 60, yaa Waduudu, yaa Badooxu, yaa Haadi, 60 fois nga koy bind, bind xaatim bii. Boo bëggee ni ñépp ku la gis bëgg la, ku la gis dootul am jàmm, dangay def 5995, dugal yow sa tur ak sa turu yaay. Àdduna ku la gis daf lay bëgg, ku la gis dootu la gëme, muy tubaab muy lu mën di doon. Ndax boo gisee ñu naan tubaab lu mën di doon, rawxaan bi moom moo tax. Rawxaan bi yaa kas fa yaa ilu ajib lii nag danga dugal ajib lii yaa kas fa yaa ilu, muy rawxaan bi moom mooy attiré nit ñi. Secret bu gaaw a ngi nii si Waduudu. Waduudu bu xaatim bi ñëwee ba dooxu ñëw day gaaw lool. Ba dooxu ak Waduudu foo leen fekk ñoom ñaar ñooy ànd. Lool nag mooy gaawal mbir mi. Bu diiree dëgg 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 72 heures du ko mat. Sa jëkkër fu mu ne day ñëw, sa soxna wala bayra. Bu dee wàllu bayra rek moom bul weesu lii, bind ko 60 fois, bu ko booleeg dara. Bind xaatim bi nii di ko sango, foo jaar ñu ne yawa yawa yawa,